Tamit naan dama lay jëw parce que waxoo dëgg, ce n'est pas vrai. Sénégal nag, boo fi nee patt ñu dëggaate la. Loo mën a doon, nekkal député, ragaluma la parce que tooñu ma la. Fi ma ñem, fi ma jëm, ñeme naa ko. Yàlla rek moom moo fi nekk. Mais jigéen du toog ci plateau di yàq jigéen boo xam ne defu la dara, di mère de famille, di dund ak quiétude, di ñafe, di liggéey boobu ba léegi ci diaspora bi. Fi ma yemoon exactement mooy fi nga toogee ci plateau bi laay ñëw. Da nga def ay actes yoo xamante ne actes yu àdduna bi yépp mën a gisaat la, ndax bu ñu demee xool ko gis ko. Jëf dafay rafet, wax dafay rafet, ndax nettali ba ëllëg. Nit ku la tooñul bu ko tooñ, nit ku la deful bul ko def, ku la waxul bu ko wax. Dangaa ñëw ci plateau, nuy ñëpp, tëb ma, tagg ku ne, ma jël sama tànk teg ci ne amul ay la yéwén, amul problème. Terewul li ma la bëgg a laaj dama la koo laaj. Nga toogaat ba ci diggu plateau bi ne man warumaa def diaspora parce que dëkkuma fi nga xam ne mooy Italie. Fuy Italie? Fi ma dem yow moomu demoo fa, fi ma dugg dem duggoo fa, ba may tukki tukki woo. Te man xëccoowuma ay immigré pour di ci am dara. Nee naa la président Abdoulaye Wade, yal na Yàlla yokk ay fanam, may ko gudd fan ak wér, góor gu tedd gu baax googu moo ma xool dem ñu lay may saag ak dàll. Yow la saag ak dàll tiital. Man na fi benn immigré génn ne daf may jox xaalis wala daf may may. Damay liggéey te Yàlla tax, bëgg li may def nag. Ñu bàyyi ma ma exercer sama liggéey, dama koy def. Ñu ñàkk maa bàyyi, dama koy def. Taxawal fi immigré yi nag, muy guddi, muy naaj, muy bëccëg, ma ti ci daj lu nekk. Kenn fayu ma, kenn fayu ma. May liggéey nag, sonn ci. Ku ma woo ma wuyu la. Sujet bu ma war a wax, wax ko. Taxawu leen nag. Ku bëgg a jàllale sa yëf, ma jàllale la ko gratuitement, parce que dañu maa dénk liggéey, ma di ko def ak li nga xam ne moom moo di sama quiétude bopp, ànd ceeg éthique ak déontologie. Li ngay wax ay waxu picc la, ay waxu kasaw kasaw la, taxawul. Ay débat wu bas étage la, ay jëw. Yow yaa xam luy jëw, man jëwuma. Kuy wax ci micro doo jëw. Yaa ki nga ne daf la koo daggal. Man du tey laa mës a déjouer ay clan ki ay plan. Nekkuma ci yooyu, ci dëgg laa nekk. Ku ne ci dëgg doo ragal fi nga jëm. Defuma la dara. Arrêteel acharnement bi ngay def ci man. Foo génnee wax ma génn wax, ëppoo ma làmmiñ, dàqoo maa wax. Bàyyi li ngay def, dem toog ci plateau télé, ñu dékk la micro, ngay xas gor, di xas doomu jàmbur, di tuumaal nit. Man duma jëw kat, sama juróom-ñaari maam duñu jëw, xaw ma luy jëw. Sama ngor duma ko jëndee saak. Bu ma doon jël sama ngor di ko jëndee ay saak, kon duma toog ci télé bi war a liggéey, duñ ma bàyyi ma liggéey, génnu ma, jaayuma sama ngor. Moo tax su may génn di liggéey, taxi lay jël, sama oto paan. Bu ma jaayoon sama ngor suba suba wala tey tey, xam naa fi ñuy utee oto. Man doxuma ci matériel, alalu àdduna yóbbalu ma fëkk, mënumaa yóbbu butéel nag. Li mu def lay xeeñ. Wax bu feebaree nopp ba koy dégg war a tamit naan dama lay jëw parce que waxoo dëgg, ce n'est pas vrai. Sénégal nag, boo fi nee patt ñu dëggaate la. Loo mën a doon, nekkal député, ragaluma la parce que tooñu ma la. Fi ma ñem, fi ma jëm, ñeme naa ko. Yàlla rek moom moo fi nekk. Mais jigéen du toog ci plateau di yàq jigéen boo xam ne defu la dara, di mère de famille, di dund ak quiétude, di ñafe, di liggéey boobu ba léegi ci diaspora bi. Fi ma yemoon exactement mooy fi nga toogee ci plateau bi laay ñëw. Da nga def ay actes yoo xamante ne actes yu àdduna bi yépp mën a gisaat la, ndax bu ñu demee xool ko gis ko. Jëf dafay rafet, wax dafay rafet, ndax nettali ba ëllëg. Nit ku la tooñul bu ko tooñ, nit ku la deful bul ko def, ku la waxul bu ko wax. Dangaa ñëw ci plateau, nuy ñëpp, tëb ma, tagg ku ne, ma jël sama tànk teg ci ne amul ay la yéwén, amul problème. Terewul li ma la bëgg a laaj dama la koo laaj. Nga toogaat ba ci diggu plateau bi ne man warumaa def diaspora parce que dëkkuma fi nga xam ne mooy Italie. Fuy Italie? Fi ma dem yow moomu demoo fa, fi ma dugg dem duggoo fa, ba may tukki tukki woo. Te man xëccoowuma ay immigré pour di ci am dara. Nee naa la président Abdoulaye Wade, yal na Yàlla yokk ay fanam, may ko gudd fan.